Dëkk fan nga dëkk? Yaa ngi Yoof.
Instant bi maa ngi Mbour Saly.
Caba, man sama àdduna yëpp a tukki fi mu toll nii. Man bëgguma nit kuy souffrir, bëgguma nit ku am lu ko metti, bëgguma loolu. Voilà. Yow ñaata at nga am?
19 ans.
19 ans nga am. Yow yaay taaw. Allo, allo.
Allo.
Waaw, sa téléphone bi dafa muté de.
Sama waa day planqué moom.
Allahu akbar kabira. Allo.
Allo, waaw.
Waaw, léegi lan mooy sa tur dëggantaan? Lan mooy sa tur, sa prénom ak nom de famille?
Caba Xoy Ñang.
Caba Xoy Ñang.
Waaw.
Léegi lan mooy sa turu papa?
Balla Mbay.
Balla Mbay.
Balla Mbay ñaa, waaw.
Ah, ban ah ñaa la sant, ok. Yow yaay taawam?
Man may taawam, dama koy woo chaque jour, mais su ma ko woowee day coupé.
Waaw, léegi lan mooy problème bi? Léegi yow lan lañ la mën a defal? Lan nga bëgg man ma defal la exactement? Léegi da nga bëgg a àdduna bi, da nga bëgg a wax àdduna bi lim lay def.
Man li ma bëgg mooy loolu laa bëgg ñëpp xam ko. Xam nga mooy su réseaux sociaux di saaga Ousmane Sonko. Lu nekk mu ko wax Ousmane Sonko.
Waaw. Waaw.
Waaw, comme noonu bu ma génnee wax nag, moom dina xam ne moom moo gën a pire Ousmane Sonko.
Ah déet, Ousmane Sonko bonul.
Ousmane Sonko bono, moom moo bon, moom moo bon ba pare bëgg bono Ousmane Sonko.
Waa léegi Caba, maa ngi lay bàyyi kon nga wax, àdduna bi yëpp dégg la. Waxal léegi, waxal lépp loo wax, àdduna bi yëpp dégg ko. Bismillah. Waxal li nekk sa xol.
Saaga ñu li nekk sama xol.
Te nga bañ a saaga, te nga bañ a manquer respect. Da ngay présenter sa bopp, yow yaay kan, àdduna bi xam kuy sa yaay, ñu xam, nga wax ndànk, nit ñi dégg la. Li la metti nga wax ko, ñun ñëpp ñu dégg.
Man Caba Xoy Ñang laa tudd.
Aha.
Doomu Fatoumata Ndiaye Fouta Tampi,
Aha.
alias Fat Ndiaye.
Waaw.
Jëmu jooj daf maa toroxal, lépp lu ma métti sama àdduna moom moo ma ko teg.
Aha.
Depuis ma am 2 mois la ma abandonné.
Depuis nga am 2 mois, depuis nga am 2 mois la Fatou Ndiaye abandonné sa yaay.
Lijjantiwu ma. Amee 2 mois si la ma abandonné, jox ma sama papa dem yoonam.
Waaw.
Depuis loolu mosuma fàttali ko événement fu mu jotee mu jëndal ma yére wala dara.
Aha. Allahu akbar.
2020 Yàlla dafa Yàlla dogal ñu tooñ ma, ma am na tu nekk ëmb.
Nga ëmb 2020. Yow ñaata at nga am?
19 ans laa am.
19 ans.
Waaw, parce que instant bu amu woon fu ma nekk, dama doon wër rek fu ma jot fanaan, parce que amu woon fu ma nekk.
Waaw.
Léegi boobu tamit moom lijjantiwu ma ba jour bi may am doom.
Ba bi ngay am doom, yow am nga doom, doom bi ñaata at la am?
Sama doom 1 mois 7 mois la am.
Un mois, 1 an 7 mois.
1 an 7 mois, waaw.
Macha Allah.
Ba jour bi may am doom si la ñëw ànd ak man hôpital Gaspard Camara
Aha. Aha.
le 9 septembre.
Aha.
Nekk si hôpital bi di jooy, parce que lu nekk mu def ko comme si que bëgg na ma.
Ndeysaan.
Waaw, léegi le 13 ma am doom. Bi ma amee doom, sama papa ne daf may jéem a lijjanti nekk boo xamante ne daa fa mën a nekk ma sama doom, parce que moom tamit amul fu ma dugal.
Aha.
Mu ñëw ne déedéet, parce que moom mooy sama yaay, du nangu lool, damay yóbbu këram.
Aha.
Boobu mu ngi dëkk Wakaam mer na deux.
Aha.
Ma ànd ak moom dem këram.
Aha.
Le 13 laa am doom. Le 21 ñu war a ngénte sama doom.
Mhm.
Mu ne bu dee moom ak moom la rek, sama doom du am xar. Sama doom ba léegi kenn rayal ko xar.
Sa doom naka la tudd, ndeysaan?
Ndey ñu ko ndoy.
Ndey Njukkandooy.
Waaw, man maa ko tuddee.
Ah.
Après loolu ma nekk këram.
Aha.
Le 21 bu ma waree ngénte noonu, le 22.
Mhm.
Mu xëy ne dafa am fu mu war a dem.
Mhm.
Léegi bu muy dem, dafa tëj néegam, tëj waañ bi, tëj lépp, jël benn matelas dugaloo ma ko si biir saal bi ne naa fanaan foofu.
Mhm. Allahu akbar.
Instant boobu sama doom amul woon yére, amul woon dara, may fanaan si saal bi, yooyu di ma bëgg a ray. Su ma xëyee bàyyi fa sax 500 francs boo xam ne naa si jënd couche wala naa si wut lu ma lekk. Damay xëy fajar génn si mbedd bi, ñi di liggéey ku nekk ma koy ñaan 100 francs pour jënd couche. Parfois ñi may ma 100 francs, parfois ñi may ma 500. Bi ma mayee 500, damay obligé jënd ñetti couche, 200 yi ma jënd si lu ma lekk.
Maa moom noonu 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 ba un jour mu jógee fi mu nekkoon, ñëw na ma: yow sama kër da nga fiy dugal ay góor, commencé di yuux, lu nekk mu def ko. Ma ne ko mais man yow fii gisoo fi góor? Mu ne ma léegi génneel sama kër. Ma génn dem. Sama mag ki ma bokkal baay, Awa Gueye, Awa Gueye woo ko wax ak moom. Mu ne naa delluwaat, ma delluwaat. Delluwaat fa ba le 29 septembre. Am ñaari xale yu góor yu fa ñëw ne ma: yow yaa doomu Fan Yaay? Ma ne leen waaw. Ñu ne maam uyul. Ma ne allo, muy moom. Mu ne ma: Caba, ça va? Ma ne ko ça va bien. Mu ne ma ñooñu photo yi la ñuy jël see. Ma ne ko waa d'accord. Ñooñu jël photo yi dem. Ma toog fa 2 jours, ñoo am benn paa ñëw ne ma: sa yaay instant bi am na feneen fu mu tuxu, jëlal sa bagage nga génn. Te moment boobu ñu ngi ma césarienne, ma yor sama doom, xaw ma fan laa jublu. Su ma ko woowee ne ko yaay deux 500 laa bëgg wala 1000 francs, mu ne ma aw ma coupé. Ba pare di dem di baatare ay ñaaxarañ loo, di baatare ay Wally Seck, alors que ne man doom maa ngi soxlaa loolu toog, moom mënalu ma ko. Ma dem bay tux yàmbaa, di naan sàngara, di dund lu nekk ndigee jëmu jooju. Kon jëmu jooju jarul suturaal.
Kañ nga ko gëj a Kañ nga ko gëj a jot?
Jarul sutura. Ba tey nii xaama transfert la vocal yi ma ko mujjee vocal, daf ko fii tontu wu ma.
Allahu akbar. Kañ nga mujjee jot sa Mais kañ nga ko mujjee jot? Kañ nga mujjee jot sa yaay?
Heure bu ma ko woowee daf may coupé, su ma ko vocalee daf koy vu, du ma tontu. Instant bi damaa
Allo? Waaw, donc pour rek mu leer da Caba, ñu bari dañuy laaj ñu ne vraiment gars yi ngeen baal ma.
Allo.
Waaw, maa ngi lay déglu Caba, ñu ngi lay déglu, àdduna yëpp a ngi lay déglu. Voilà, donc encore une fois damay jéggalu parce que xam naa suñu ñi ñuy seetaan ñu bari comprendre ñu exactement li xew, waaye ki may waxal ni Caba la tudd, moom mooy taawu nee na Fuuta Njaay Tampi. Donc allahu akbar. Léegi Caba, yow foo dëkk nii ak sa doom? Allo, allo?
Waaw.
Ma ne yow fan nga dëkk ak sa doom?
Allo, oui.
Waaw, fan nga dëkk ak sa doom?
Sama doom instant bi dama koo maye, dama koo dénkaane.
Ok.
Sama bàjjen laa ko dénk, sama bàjjen mu ngi Yoff. Man instant bi maa ngi Mbuur, Mbuur laa nekk.
Ok.
Te xam naa ne instant bi pexe bu mu mën si man rek na ko def. Moo tax ma bëgg ñu jàppale ma, sinon rek dina ma sacrifier ndax am na fit boobu.
Kon fi mu toll nii yaag moom amuleen benn genre rapport, amuleen benn communication.
Dara. Temps yii passé defoon naa benn vidéo di ko TikTok, mu gis vidéo bi, woo ma di ma saaga, di ma menacé que ni daf may rey.
Yow am nga ay rakk, am nga ay rakk ak ay mag?
Non, man aw ma mag, mais am naa rakk. Sama rakk mu ngi Fuuta, moom sama maam la nekk.
Ok, sa rakk mi ngi Fuuta ci sa maam.
Sama rakk boobu sax daf maa jaxasee moom, te rakk boobu rek laa amal ku ma bokk ndey ak baay. Kooku su ma oowee sax damay coupé, du ma jël.
Amuloo ay rakk yoo bokkal ndey yoo xam ne moom mooy seen yaay?
Benn rakk boobu kese laa am. Ah kay, am na ñeneen ñu dëkk Pikine.
Am nga yeneen rakk yu dëkk Pikine?
Waaw, ñoo xam ne seen papa Pikine la dëkk.
Ok. Voilà, donc Daba, léegi man dinaa la revenir aat incha allahu rabbi. Donc fi mu toll nii sa message bi jàll na, moom dina ko dégg, waaye incha allahu rabbi dinaa ñëwaat ak yow bu soobee Yàlla.
Mais ngeen protéger ma laa bëgg, dama bëgg ngeen protéger ma, sinon dina ma rey.
Non. Man dinaa la woowaat, man dinaa la woowaat, dinañu fexe suñu kéemtulaay kattan parce que bépp doomu sénégalais bu dëkk ci Sénégal bëgguñu dara dal la. Te dañu bëgg aussi yow tamit, man dama bëgg comme ni ma la ko waxee nga góorgóorlu. Xam nga nit moom way jur way jur way jur la rek, du dëgg. Yow loo mer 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 mer.
Mais non, man doomu waajur waajur la. Ki ko yaakaar si Yàlla la yaakaar. Man faale ma, man tamit faale wu ma ko.
Waaw.
Amee ma ko benn àq, moom moo ma amee àq.
Dëgg la. Voilà, donc yow léegi Nga jéggal ma, comme ni ma la ko waxee rek, man dinaa la woo bu soobee Yàlla, incha Allahu rabbi. Ci kanam tuuti bu ma paree li may def nii, dinaa la woo ñu gën a yaatal waxtaan, dégg nga?
Waaw, d'accord, incha Allah.
Jërëjëf.